Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf waa diaspora, rawatina yéen ñi nga xam yéen ngi safoo di bàyyi xel seen télévision Somo TV. Alors comme ni leen ko daan defalee rek, tey defaat nañ ko comme noonu, ndax ku ma gis ma téye micro rek war nga jàpp ne Diop Fall moo may faral di yónni. Man sawaruma ci sax, waaye il faut des fois ma koy demal, rawatina jëmm ji nga xam ne ni mooy Serigne Khadim Mbacke Kamal, borom 44 44. Ñu seet si woon ko tey, fas yéene ànd ak moom ci seen émission Ndajem Yonente bi. Yaakaar naa yàgg nañ ko ko defal, waaye tey dama bëgg mu wuute ak yi nga xam ni moo fi doon jot a jaar, ndax tey fii blanc bi bare na fi lool, gars yi dañoo sañse sol yu weex tal, fas yéene tey déglu seen sëriñ ak ki nga xam ni mooy Serigne Diop Fall ci si waxtaan yoo xam ni mooy waxtaanu yonent bi ak waxtaanu jamono. Maanaam tey duñ ci doyal te bëgg nañ mu xóot lool. Tey sax xam naa ne dina tàng, ndax sëñ bi mi ngi préparé, Diop Fall mi ngi préparé. Kon dañuy wax ne balaa ngay laax jaay nga laax lekk. Khadim Kamal dafa bokk ci Somo TV, kon donc foog ñu laax lekk ba suur, daal di jox yeneen nag ñu daal di lekk. Ci wet bi nag ñu am benn waay, daana ko dañuy wax ne taalibe la, moom dafa yar sikkim, macha Allah, jël kolam bu rafet ak ay bagage am. Xam nga rek gars yi moom, taalibe yi moom, ah ngeen baal ma nag. Donc man damay daal di animer rek pour gars yi bëgg, daa gars yi kontaan. Muy taalibe Serigne Khadim Mbacke Kamal, defe naa moom la njëkk am ci élément. Ñu bàyyi ko mu nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Somo TV, ñu laaj ko ñaari question rek ci sëñ bi ak cant yi nga xam ne nii moom lay waajal. Sëñ bi, ñu nuyu la, bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Auzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Iftax liya al yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurun rifka ibana, waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihina min alxayraati allahu. Mbokki julliti, mbokki biir réew ak bitim réew, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom guddal fanam, may ko wér, ba yéene bi mu am ci kër maamam mu defe ko ni mu ko bëggee tan ànd ko ak moom. Waaye nag di siyaare bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kullu Baay Fall, ñaanal ko suñu borom guddal fanam, may ko wér, ba yéene bi mu yéene kër maamam Cheikh Ibrahima Fall mu defe ko ni mu ko bëggee. Noonu la ñuy siyaare mbooleem xalifa général yi nga xam ni Yàlla dogal na ñu nekk ci biir réew mi. Ñi ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, ku ci nekk di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal li tax ñuy yëngu muy réew mi ak àdduna bi, ngir bëgg ñëpp tegu ci njub. Yàlla na suñu borom matal seen liggéey ban defe ko nin ko bëggee. Mbokk yi, seen émission Ndajem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwati na ci kër goo xamante ni kër gu miin la, ñëw na ci kër goo xamante ni këram la, ñëw na ci kër goo xamante ni yàgg na fee teew, fekk si fi kenn koo xamante ni doomi réew mi la, waaye jàmbaari réew mi la. Buñ tuddee kooku tudd Maam Thierno Birahim ndaama la ca daaru. Buñ tuddee kooku tudd Serigne Zubayru. Kooku mooy kan? Serigne Khadim Mbacke Kamal, borom 444, ibnu Serigne Zubayru mu Maam Thierno Birahim ndaama la ca daaru. Mu nekk fii ci Amokat, nekk fii ci Géejawaay, nekk fépp nag tamit ci àdduna, ndax bu nee Amokat ay xanaa xëy na fii mooy base bi, fii la nekk. Waaye Serigne Khadim mi ngi biir réew, mi ngi bitim réew, ndax ku ci nekk ci ñun wala ndaw yu bari ci réew mi defar na leen, ñu tas nekk ci yeneen i gox, nekk fa di fa defar yeneen i ndaw. Kon Sëñ Xaadim mi ngi fépp. Kon kooku lan sekk lan fas yéenee ñëw tey waxtaan ak moom ci jamono. Bu nee waxtaan ak moom ci jamono, mooy ku nekk xam na ay mbiram. Mbiram bokk na ci jamono fu mu toll am na ci kàddu. Jamono fu mu toll dina jénn woo njaboot gi, waxtaan ak ñoom, recadrer leen, xamal leen fi ñu war a teg seen tànk. Mu nekk lu amaam solo. Tey nag ngeen ànd ak seen mbokk, seen xarit Diop Fall moom Cheikh Ibra, ñu fas yéene sekk ak Serigne Khadim Kamal ay waxtaan seen télévision bu mag bi nga xam ni moom moo di Somo TV. Li ñu war a waxtaane bari na, incha Allah am na lu muy waaj ci kanam tuuti, xam naa décembre le 12 ak le 13, incha Allah loolu ca kanam lay daal di doon. Waaye bala ñoo àgg ci yooyu yëpp, dañuy wëlbatiku daal koy jox wàccuwaayam ni ko balay sa ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy seetaan jamono yi ñu toll Somo TV. Balay sa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi.
Noo ngi leen di fay, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, bi xurmatil basmalatil mubaraka yaa man lahu xalqu bi la musharaka. Noo ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yépp, di ñu seetaan fii ak ci bitim réew.
Waaye sunuy kàddu ñu jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanale noonu Sëriñ Abbas Mbàkke Ibnu Maam Thierno Birahim borom Daarul Muxti, xalifaam. Toog fi toogaayu Maam Thierno, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak i rakkam.
Amiin yaa rabbi.
Ak mbooleem ku bokk ci moom. Di la nuyu bu baax, di la ziyaar.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, dégg ngeen ko ci nuyoo yu am solo yi nga xam ni tijjee na ko jataay bi. Ñu ngi ñaan ci barkeb Seexul Xaadim, mbooleem ñaan li nga xam ne ñaanal nga ko xalifa yi, sëñ Abbas, sunu borom guddal fanam, may ko wér, ba yéene bi mu am ci kër maamam Thierno Birahim ndaam la ca daaru, mu defe ko ni mu ko bëggee. Sëñ Xaadim kenn dootu ko présenté te àdduna jërul ñuy laajte ba xam kan mooy waajuram ak fan la juddoo, fan la yaroo, fan la yooyu yëpp daanaka jaru ko, ndax am na ay yoon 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 ay jataay te biir réew mi tamit ñëpp xam nañ kan mooy sëñ Xaadim Mbàkke Kamal. Sëñ Xaadim, xam naa fi ñuy tijjee waxtaan bi wala fi ñu koy tàmbalee mooy jamono fi mu toll ci jamono ji nga xam ne toll nañ ci jamono joo xamante ni jamono ju metti la, muy jamono joo xamante ni génn nañ ci feebar, dugg nañ ci crise. Te boo xoolee yooyu yëpp sëñ Xaadim defoon na ci alerte. Incha Allahu rabbi ci kanam tuuti dinaa la ci fàttali dara. Waaye jamono ji ñu toll fi mu toll nii, sëñ Xaadim, boo doon def ban jàngat, boo doon def jàngat, ban jàngat ngay njëkk a def fi mu toll nii ci jamono fi mu toll nii par rapport ak jamono fa mu tolloon?
Waaw, jàngat bi may def de ci jamono waxtu ne saa su ne mooy jamonoy jéggalu Yàlla sunu borom, jamonoy delloo sunu bopp Yàlla, ndem Yàlla moom boo ko delloo boo ko delloowul moo la moom. Waaye ñu delloo ko sunu bopp tey jéggalu sunuy bàkkaar, ngir jamono lu metti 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 Yàlla waxoon nañu ko moom. Waxoon nañu ne ñu inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmi ata yuxayyiru ma bi anfusihim. Man duma soppi, waaye nit ñi ñooy soppi seenu toogin ak seenu doxin. Man Yàlla ma soppi sama mbir ci ñoom. Kon nañ soppi ko rek. Soppi ko mooy ku nekkoon ci lu jubut na ca génn, ku nekkoon ci lu jubit nay jéggalu, ndax Yàlla bàkkaar bi jëm ci moom dafay sew, ndax ay sew-sew dafa bëri ci nit ki jëm ci sa borom. Kon nañuy jéggalu rek te jiima tëj làmmiñ yi. Buñ ko tëjal coronavirus bi, wax naa la ko, bu ñu nekk de jàpp ne masque yi ñuy takk, waaye nañu fexe takk masque yi baatin.
Masque yi baatin maanaam?
Waaw, masque yi baatin de mooy fas yéene fa Yàlla saf, fa Yàlla ne, muy xol, ñu jëm ko defar. Nit ki bu defaree xolam ba xolam defaru, mu génn ko ci lépp luy lëndëm lëndëm, fas yéene ko def ci lépp luy ak leer, raxas xolam, ndax Yàlla xol ci lay xool. Sëriñ bi it xol bi lay xool. Te làmbi Sëñ Tuuba madda da ci taxut a bokk, madda bu rëy, maanaam madda mooy matière. Loo am gabari gabari ci matière taxul nga bokk ci làmbi Sëñ Tuuba. Loo tuut tuuti teewul nga mën cee bokk. Waaye lim bañ daal moom sëñ bi ak moom mooy lim bañ rek moom la Yàlla bañ, mooy nga fas yéene nag defar sa xol. Illa man ata Allahu bi xal bi salim. Xal bu salim boobu mooy mucc ci lépp loo xam ne Yàlla da caa alerte wax ne moytu leen ko. Nga mucc ca, fexe ba sa xol bi dara du ca nekk ci lënt-lënt yooyu. Dana tax daal masque xol boobu nga takk ko ba bàkkaar nga moytu ko, te lu yiw nga def ko sa kem kàttan, te nga def ko li wajhillaahi. Loolu mooy tax mooy masque biir bi, mooy masque baatin bi ma la wax. Waaye masque say tuñ taxut a mucc. Waaw, ndax xol bu fekkente muccaloo ko rek, loo takk-takk masque yi yaa ngi bàkkaaru.
Macha Allah. Kon daal kon bu ñu yeboo kon ñu defar xol yi.
Ah kay.
Defar jëmm yi.
Dellu defar xol yi daal. Xol yi daal laa bëgg ñu dellu ko defar. Xol yi daal bu defarul, nit munta daw dara.
Ba du agsi si moom.
Waaw, waaye bu xol defaroo, mucc nga fépp.
Macha Allah.
Waaw, kon nag nañ delloo sunu bopp, sunuy xol sunu borom. Xool Yàlla te bàyyi xel li nekk sunuy xol te mu nekk ay ayib, te ab jaam war koo moytu guddi ak bëccëg, muy yu sew yooyu nga xam ne moom moo nekk ci sunu biir, di jaamu Yàlla boole kook soxor, di jaamu Yàlla boole kook soxor, di jaamu Yàlla boole kook rëy, di jaamu Yàlla boole kook iñaan.
Di boole di jaamu Yàlla, di boole ko naw sa jëf. Di jaamu Yàlla boole ko ngistal. Di jaamu Yàlla boole ko wax lu dëgg. Di jaamu Yàlla boole ko naw jëf. Ak njaalaw ak wax lu dëgg. Loolu bu nekkee ci xol bi ba noppi nga bëgg a takk masque, fu mu jëm?
Mu koy doy na waar.
Waaw, ndax boo ko waxut say tuñ it, sa xoloo nga koy wax. Waaw.
Maanaam sëñ Xaadim, dégg naa vidéo bu am solo, nga ni takk nataal ba pare di mën a takk nataal di àgg ci jigéen ju ko lewut ba pare wëlbët ba pare non, maanaam ngay àgg, ngay takk nataal di àgg ci jigéen boo xamante ni lewu la, nga tekki nataal bi ba pare, nataal bi nga xam ni moo nekk ci sa biir xol tekki woo ko. Kon boo nee gëm nga sëñ Tuubaa, kon sa bëgg des na. Loolu day waree ni kon maanaam xol bi kon daa war a jiitu defaru ba noppi, nga xam ni leneen li ci def ci waat kon habillage lay daal di doon.
Loolu la ñu doyee ab seyxu murabbi. Seyxu murabbi yarut aw yaram, ndax yaram dañ koy bàyyi ak waajuram ak ka koy jàngal ak seyxu taalim ba koy jàngal. Waaye seyxu murabbi mooy ki yar ruux gi, te ruux day communiquer ak xol. Léegi nag yow loo mën a def, lu jëmm ji tilim tilim, lu jëmm ji soli sagar soli sagar, te xol bi set wicc, yaa gën a riche ku ne. Waaye loo mën a sol yére rafet, mën a yor oto bu rafet, mën a dëkk kër gu rafet, te sa xol bi mel ne lënd, maanaam tilim ba mel ne loo xam ne buñ ko wanoon da naan lii ndax ab xol la, ndax lépp luy ayib mi ngi ci biir xol bi. Xol boobu nag laa la wax, li feeg mi ngi ci yow, yow li nga amee moo raw coronavirus.
Macha Allah.
Waaye nag li ma lay wax ne la xol bi ndem da nga ci ne sëñ Touba laa gëm. Te sëñ Touba ci xol lañ koy gëm.
Dëgg la.
Mahabba bëgg gi ci xol bi la ne. Waaye léegi xol bi nga bëggee sëñ Touba mu nekk ci yow te muy dëgg ci yow, nga takk nataalam bi booy dugg ci wanag dénkaane ko, te yow saa yooyu def lu bon, nataal bi ci sa xol bi mënoo koo tekki.
Macha Allah.
Waaye léegi boo munta tekki nataal boobu, ndax xam nga ne sëñ Touba moom foo ne ma nga fa. Kon na ngay bàyyi nataal bi ci sa biir xol bi xel, ndax booy tëdd doo ko tekki, booy dugg ci wanag wa doo ko tekki, booy tëdd ak jigéen doo ko tekki, foo boo dee ñu yóbbaale laa xol ba. Kon na nga fes yi ne xol boobu na nga ca dëggal sëñ Touba ba foo nekk jàppale mi ngi lay ñaareel. Kon nag nataalub xol lañ war a gën a sàmm ci nataalub dënn ak nataal boo xam dañ koy takk ci ndomba ki ay njël. Kon ndox nataal yooyu da ngay tëdd di ko tekki, te nataal bi kenn du ko tekki. Kon nag fas yéeneel xol bi nga def sëñ Touba, nga xam fi nga koy yóbbu ak la nga koy def, ndax kat mi ngi lay gis te doo ko gis.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim ci point bu am solo boobu. Xam naa bu ma sori sax foofu, ndax ñi ngi ci nataalu xol. Léegi dafa jot nataalu xol ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk baatin, ñu mën a xool nit, mën a xam li nekk ci biir baatinam, moo nga xam ne mooy seexu mu rabbi bi nga xam ne wax nga ko. Donc gis nañ jamono fi mu toll, gis nañ léegi sëriñ si nga xam ne bari nañ lool, bu ci tarixa yëpp la am nag, du ma cité benn rek daal ni bii la, mais ci tarixa yëpp la am. Léegi am na sëriñ yoo xamante ni moom macha Allah dañuy sañse lu rafet, yor oto bu rafet, dëkk fu luxe, mais leen war ci seen i digganteeg taalibe ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a topp defuñu ko, ndax dañoo dëgmal àdduna, jël yow jël Yàlla suñu borom sànni na la. Sëriñ soosu boo amul loo leen dénk, lan nga leen di wax?
Aw ma lu ma leen dénk, ndax sañu ma leen a dénk.
Non, ankay sañ nga leen dénk sax, parce que yow yaa ngi ci diina ji, Sëñ Tuubaa doon sa maam, nga yor ay taalibe di def ci ñoom lu baax, fekk ay nit yoo xam te ne dañ doon agressé nga dindi leen ci, fexe ba sol seen xol laa ilaha illallah, sol seen xol leer, sol seen xol gëm Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ak Zikrullah, bàyyi loo leen lu bon. Kon kay yow am nga cër ci diina ji, war nga leen a dénk.
Cër ci diine ji.
Waaw.
Man nga ko am. Waaye ñu yilif la ci diine ji nag day daal di am.
Waaw, loolu moom am na.
Ndax doon kilifa am kilifa da ko gën. Léegi nag li may wax sama bopp, ku ci gis sa bopp jëlal. Ab sëriñ terewuñ ko mu sañse. Na solu solu ay yére dong dañ ko jënd ci marché bi. Waaye loolu boo ko jëndee ba noppi nag lay sañse muy jikko. Waaw, ndax man ngaa sañse lu rafet, sol yére rafet, yor oto bu rafet, waaye koo duggante rek mu xam ne sa biir moo ñaaw. Man ngaa soli sagar te koo dugganteel mu naw la ba fonk la ba teg la foo xam da naan kii dey moo ma gënal diw ak diw ak diw. Ndax lan? Jikkoom lay defar ak xolam. Li ma la wax léegi, ab sëriñ yombul jamono ji ñu toll, sëriñ a gën a jafe ab taalibi, waaye ab taalibi it moo gën a jafe ab sëriñ. Ñaar yëpp la.
Lan moo tax nga wax loolu?
Ab sëriñ a gën a jafe ab taalibe mooy jamono ji riir mi daa bëri, ku nekk daw dugg ci làmb ji. Te dañuy gis mbëri rek, waaye dañ leen di ñeeti, xamuñu làmb nu mu demee. Ñu bëri dugg ci ngir ay bëgg escalier bu nu jaar pour jàll. Am ñoo xam nañ cee dugg ngir riirandoo, Am ñoo xam dañ cee dugg ngir bëgg a dund di dunde doomu aadama yi. Te loolu nag aajul nga sant Mbàkke wala nga sant Si wala nga sant leneen. Am na ñoo xam ne neneen la ñuy sant noo xam ne bokk ak sax sant yooyu. Waaye ñoom ñoo gën a yittewoo yëf yi jamono ji ñu toll ñi sant Mbàkke. Da ngay gis ku ci ànd ko taalibeem képp def ko ni boppam, ànd ak moom, yërëm ko, di ko toftal ay nit mu nekk seen jëwriñ. Ba si yàgg nga gis ne mu daal dem ba si yàgg mu jël sëriñ ba moom def ko morom.
Di commencé di ko diir mbagg.
Waaw, def ko morom ba si yàgg waxutuma dara mu war ko. Bu ko waree ba noppi na dem toog fee nag jàmbaarlu sëñ bi, jàpp na dafa war a xeex ak moom. Léegi nag loolu ci njiiti daayira yeeg njiit yeeg taalibe yeeg fépp la ne. Ak ñoo xam ne ay sëriñ lasaar lañ, dañuy dem ba si yàgg di ñaan ni ay ñaani sungu fa ki reen. Ba si yàgg nit ñi leen wuy si, ba si yàgg ñu tax ci ak ceex. Nit ñi gëm ko nag, jàpp leen, topp leen, xamuñ ne faj mu wér ak jox lay reen ak jox lay sunguf taxut nga doonub sëriñ. Ab sëriñ dafa am lu mu doon. Min xaata baxuri fi ilmi shariati maa ilmi xaqiqati xadar yaadaati. Da ngay géeju ci ilmu sharia ba naan ko géeju sharia, naan géej gu xaqiqa bala ngaa tàggat benn doomu aadama. Mën a wér taxuta doonub sëriñ, mën a jàngi xasit taxuta doonub sëriñ, mën a wàcc alxuraan taxuta doonub sëriñ. Déedéet. Ab sëriñ sax dana doonub sëriñ, sëriñ jur ko te doonub sëriñ. Cheikhu murabbi dafa am yoon wuñ ci jaar ba jàll. Dafa am fooy jaar di ca dox, di ca dox ba àgg ca àgguwaay yépp, ba xam lépp lu yëngu ak lu dal, nga mën a jël nit mën koo tàggat jëmee ko ci Yàlla. Sëñ Tuubaa day bi mu déparé tëbul rek woote ne kaay leen topp ma, dafa dem topp yoon woowu, dem ci, dem ci, dem ci, dem ci ba àgg ci foo xam ne xàmmee na lépp lu yëngu ak lu dal, xàmmee na lépp, lépp lu ma gis mën na ko ràññee. Ni baatinam di nëbboo noonu la mën a xamee baatinam, xam zaahiram, xam li nëbbu, xam li feeñ, xam lépp. Jamono nu mu jëmee rek Sëñ Tuubaa mën koo àttee noonu. Taalib bu mu gis mu mel ne docteur boobu teg la appareil yore, xam appareil bi, jàngoro yi nekk ci yow yépp mu xam ko, mën a jaar fi muy jaar ba def la ni mu lay def, ba yow mujj yow nga seexlu lépp lu bon, bëgg lu baax. Bu boobaa nag mu tofal la mbooloo, seexlu ko nga seexlu lu bon lool nag, nga seexlu ko képp koo àndal ba mujj nga mu mel ne yow, koo ko defaat keneen, koo ko defaat ko muy law. Waaye léegi nag gars yi seexluwuñ lu bon ba pare bëgg nag ànd ak nit ñi pour def leen nit Yàlla munta ne.
Xanaa kon yaxuudu xaatiyal murid lil xaadiril baaxiri murid mu sax seen kullal marid ila siwa muallami day daal di ñëw du daal di dugg foofu.
Waaw, murid yi ñetti yooyu la. Murid bi, murid bi, murid bi mooy mariirandoo bi. Ki nga xam ne moom day topp sëriñ bi xew, kee xew, këlee xew, kee ëpp mbooloo, kee gën a siiw, kee nangam a nangam, ak yi nga xam ne ni ay affaire yi kurus laak tudd Yàlla ak yooyu noonu la ñuy jaar. Naan la xam Yàlla ak bëgg laa jàggale ci Yàlla, te ñoom ñi ñiy wax xamal la Yàlla xamaguñ Yàlla, ndax ko xam Yàlla doo jëw doo fen.
Macha Allah, ko xam Yàlla doo jëw doo feñ. Ba tey seen mbokk yi ñu ngi ci seen émission Ndajam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni point boobu buñ ci duggee mën naa xóot loolu te mën naa lekk suñu temps. Sëñ Xaadim, dañuy ñëw ci tolluwaayu jamono, ndax ku nekk xam na ni jamono bu amee fu mu toll rek Sëñ Xaadim dina jénn def alerte. Jamono jii moom li gën a doon actualité fi mu toll nii moom mooy wàllu mbënn mi nga xam ne fi mu toll nii nit ñi ñi ngi koy dund. Mbënn mi ba nit ñi la wala Yàlla la wala gouvernement bi da cee am part de responsabilité, ndax ñi ñaa ngi jénn ci seen i kër, amuñu fun fanaan, ñii ndox mi nangu na seen kër, amatuñ lu lekk, amatuñ ay yére, amatuñ dara. En tant que Sëñ Xaadim nekk citoyen mu toog jàkkaarloog teleem di seetaan lu mel noonu, bu ko dee seetaan ban yëg-yëg lay am ci xolam?
Mbënn mi ndax nit ñi la wala Yàlla la? Yàlla la. Lu am rek Yàlla la. Waaye Yàlla it bu defee bëgg na doomu aadama di bàyyi xel def defam boobu balaa agsi mu parawaar ko ba nga xam ne bu agsee nam waroon a mel mën na ko bañ a mel. Loolu moo tax ñu jël am nit am réew jox lépp kenn, mu wut ay ñu koy dar, mu wut ay gouvernement am teg kenn ku ne mu jox la poste boo xam day jëm ci loola, nga doxal loola. Léegi nag ndax ñooñu dañoo def seen liggéey wala defuñu ko? Defuñu seen liggéey ñoom.
Waaw, ci loolu sax laa bëggoon ñu waxtaan ci.
Waaw, lu mel ne ki état bii fi ne, askan wi sonn gi nu sonn diggante at yi weesu ak at yi ci topp, askan wi ni ñu sonne musuñu ko sonne, musuñu ko sonn ci li ma fekke man. Léegi nag mbënn mi amoon na fi ci jamonoy Ablaye Wade, waaye moom day bi mu ñëwee dafa wax day saafara loolee ba dootul amati, wala it bu amatee it du dootul amatee ni mu war a amee. Kon ndax dañoo nelaw?
Ba fàtte loola, ba jàpp ne dootul amati, ndax Yàlla moom dogalam yi day ñëwee nu ne. Kon nag nanu bàyyi xel lépp lu ñuy def, nañ ci bàyyi xel nit ñi nga xam ne ñoo leen faloon. Ndax ñii ci biir ndox mi kat ñoo tax ñu nekk ca pale ba. Ñii ci biir ndox mi di añee ci biir ndox mi, di reere ci biir ndox mi, moo tax ñu nekk ci biir pale ba. Ñii nekk ci biir ndox mi ak di nekk ci biir ndox mi, amuñu fu ñu tëdd, seen lal yi lap ci biir. Moo tax ministre yooyu di war seen 4x4 yi. Moo tax maire yi dëkk ci bureau yi nekk ci adduna bi, fu ne ñu dem fa, lu nekk luñ bëgg am ko, marché yi ñu gañe ko, di lekk ak seenu njaboot. Kon nanu bàyyi xel askan woowu. Loolu laa waxoon ca jamono jële passé. Ma ne askan wi war nañoo seetaat seen bopp. Ñoom, man du ma yedd état, du ma yedd ay ñooñu, damay yedd askan wi nga xam ne saa buñ leen naxee ba nax wa jàll, buñ ñëwaatee naxaat leen, naxati leen, naxati leen, dafa war a doy ci ñoom. Ñuy xool bu baax, am réew du ay wax a ko yor. Am réew du ay farfarloo ko yor, am réew dëgg ko yor. Nañu fas yéene dëgg googu ñu teg ko, te kenn ku nekk la nga am ñu dolli la ko, wala ñu bàyyi la xel ba loo war a am ñu jiim la caa dimbali ba loola nga am ko. Jeunes yi liggéey, nit ñi sonn nañ. Bali bi boo duggee ci fii diggante Caaro Yëmbal ak benn baraag gi dugg fii ci Géejawaay, da ngay yërëm nit ñi. Te nit ñi ngay yërëm kat, koo ci laaj mu ne la ministre sàngam sama mbokk la, wala ministre nangam nangam daana fi jaar fii di ministre mitin, wala président jaaroon na fi bi muy wut réew mi. Ba mu wutee réew mi nag, léegi nag leneen muy seen liggéey. Man gis naa ñuy defari tëli, gis naa ñu defar lu ne, waaye li gën a baax daal na askan wi am jàmm. Ndax ku amul jàmm doo soxla tëli.
Macha Allah. Léegi ñu gis ni jamonoy Ablaye Wade, Ablaye Wade bi mu ñëwee mbënn am, def na, wut na ay solution. Solution yi mu am wut mooy defar na ay plan Jaxaay, defar ay Tivaouane Peulh, defar ay Sokabek, nangam sangam, dugg na fii yu demee noonu, jël ñi nga xam ne du mbënn mi da leen a sonal, mu yóbbu leen foofu. Léegi nguuru Macky Sall ñu toll def ci lu tolloog 750 milliards ci wàllum mbënn. Est-ce que jamono ji waroon na fekk kon période bii ñu toll nii mbënn di sonal nit ñi comme ni mu leen sonalee nii, xaalis bi fan la dugg? Xëy na peut-être du ma la laaj question boobu sax ndax nekkoo ci gouvernement, amoo xaalis bi, mais ban cër lan war a jox askan wi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu yëkkati seen carte di leen ko jox, fal leen ba nekk foofu ñu nekk tey jii?
Man daal ku nax daaw naxaat la ren, bu déwénee war ngaa seet sa bopp. Man daal li ma bëgg mooy askan wi ci boppam, askanu sunu borom la, ndax Yàlla moo yor ñëpp. Ndax président mënut a jox ñëpp ab dund moom. Mënut a yor ñëpp. Waaye naal na bàyyi xel nit ñi te fas yéene ñi mu yor. Ñu bokk ci gouvernement bi. Nanuy wàcc ci terrain bi, di xam li askan wi dund, ndax bëri na ci loo xam ne ñàkk a wàcc ci terrain bi moo koy waral. Waaye bu ñu wàcc woon ci terrain ba xool nit ñi li ñuy dund, danañ changer doxin.
Macha Allah. Su xam naa ne Cheikh mi ngi may def si nan ma dem rési jot na, mais Cheikh nga baal ma tuuti rek bala ñoo dem rési may perte loolu nekk sama xel mi. Sëñ Xaadim, ba tey ma ñëwaat ci benn question boo xam te ni xam naa moom laay tëjee. Sëñ Xaadim, dama dégg ci benn alerte bu mu defoon, mu ni des na ci kanam tuuti, ka jamono ngi ñëw ci kanam tuuti, réew mi day gën a metti, réew mi day gën a tar, réew mi dina dugg ci ay loxo yoo xam ne ci kàmm goo xamante ni dinañ bëgg mu jénn mu të. Sëñ Xaadim, li ngay wax.
7 at laa ko wax.
7 at ba nga ko waxee léegi mën na 7 at.
Waaw, 7 Waaw, mi ngi seen vidéo yi, yéen a ko caméra woon.
Te daa mel toll nañ ci jamono jooju. Ñoo ko caméra, waaw. Léegi nag loolu moo ñëwaat ci sama xel mi, moom laa la bëgg laaj. Sëñ Xaadim, mi ngay wax loolu, lan moo taxoon nga waxoon loolu? Da nga
gis ko rek ak gis yeneen.
Ak yeneen.
Gis ko ak gis yeneen yuy ñëw yu gën a garaaw yi jàll.
Kon léegi yeneen yi war a ñëw fii ngeen ko amee ci Somo TV. Balaa loolu nañ dem rési, am nañ fay élément Cheikh Somo, am na ñum dajal waxtaan ak ñoom ci Serigne Khadim Mbacke Kamal. Nañ dem seetaan loolu, bu ko defee ñu dellu siwaat, bu ko defee ñu xam yeneen yeeg yeneen yi. Waa rési, bu élément yi jàppandee ñu seetaan ko.
Waaw, Sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal.
Yaa ma ko gën a xam.
Am na luñ ci xam.
Waaw, lan ca xam nag, téléspectateur yow rek la ñuy déglu, lan nga ñu mën a wax ci moom ak loo xam ci moom?
Waaw, sëriñ bi de, li nu mën a wax ci moom mooy saa nafxin bi la dorarin la. Waaw, lu nu mën a wax ci lu tënku rek mooy njëriñ la lu ànd ak lor, mooy Kamalu Bamba. Waaw.
Ah, moom daa bokkule lépp. Bamba moom bu ko nit tuddee daana ko wax na lépp. Ah, ñuy waajal benn cant. Defe naa date bi yaa ma ko gën a xam, yàggatul, à bientôt xam naa incha Allah dina ñëw. Lan nga ñu mën a wax ci cant yooyu nga xam ni da koy def chaque année, ñu def ko bi année bi passé, fas yéene ko defaat?
Waaw, cant googu de, wax dëgg Yàlla, day la nga xam ne moom la turandoom bu baax ba daan def rek. Waaw, muy day mbir moo xam ne da koy def pour santale ci sëriñ bi Yàlla rek. Waaw, di ci woo jaam ñi nag, ndax ndimbalu ku nekk mi ngi ci biir. Waaw, njëriñ la nag loo xam ne aspect bu nekk mi ngi ci biir, mi ngi ci biir cant gi. Waaw, dajale na mbooleem xeetu tawféex yi cant googu noonu. Waaw, lépp lu nit di yokkoo ci sëriñ bi rek Biir cant gi sëriñ bi mi ngi ko ciy def. Waaw, boo xoolee sax aspect yi nga xam ne am na ci biir cant gi, ci volet yi, waaye ci ngay gën a xamee ne cant gi ndekete dafay wuyu, day wuyoo sëriñ bi rek. Waaw, mooy njariñ la rek lu ànd ak lor. Waaw.
Ayca, ñoo ko déggandoo, njëriñ mu ànd ak lor, alhamdulilah. Sëñ Xaadim Mbàkke Kamal, ban année nga ñëw ci moom? Ndax yàgg na wala yàggul? Dafa war a leeran. Dañu waxoon ne Somo TV dara du lëndëm, lépp day leer, rawatina seen émission ndaje yonent bi, ndax yonent bi lu leer rek lay wax. Kon na leer. Ban année nga xamanteeg sëñ Xaadim Mbàkke Kamal?
Waaw, sëriñ bi de xëy na ci ñun lu nu mën a jàpp bi nu xamanteeg moom yàgg, waaye moom bi mu nu xamee yàgg na. Waaw, ndax bi yonent bi tànnee li muy tànn, moom sëñ Tuubaa tànn ci biir la muy tànn, Cerno tànn, Zubairu tànn, moom Kamalu Bamba ci biir tànn moom ñun ca lañ bokk. Waaw, moom.
Waaw, balaa boobu maa ngi ziar sama mbokk taalibe di leen jox seen wàccuwaay, di njëkkee si nuyoo beeg ziar bi suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñu buntu Serigne Touba di Serigne Khadim Mbacke Kamal, di ko ñaan a gudd fan ak wér ak li mu nam liggéeyal maamam maam Thierno mën ko yeggale sagoom. Di leen ziar bu baax a baax a baax.
Sëñ bi, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, sëñ Khadim Mbacke de, luñ la mën a wax si moom de daanaka bari na, wante dañ siy wax lu tuuti rek, ndaxte bëgg na ay taalibeem, fonk ñu, yërëm ñu, bëgg sëñ Saaliw lool. Loolu daal xamal naa ko ci moom, te lu tuuti rek laa la mën a wax ci moom.
Ndeysaan.
Xam daa bari.
Li mu xam dafa bare. Léegi yaa ngi ñëw ci kër gi tey, sa tànku tey lan la? Te yaakaar naa du tey rek de, yàgg nga fi ñëw di ko seet si. Ñëw bi lan moo ko waral?
Ah, ñëw bi moom li ko waral mooy te dañoo ñëw tey si ndigalam, ndax dañoo woon nañu waa Somo TV dañ koy seet si, ñu ñëw si rek ndax ndigal. Yàgg nañ fee ñëw nag, mais ñëw yi dafa wuute ndax dañoo ñëw tey si ndigal.
Waaye nag sëñ Xaadim Mbàkke Kamal am na lu la mës a neex ci moom. Lu la gën a neex ci moom lan la?
Sëñ Xaadim Mbàkke Kamal, lu ma gën a neex ci moom mooy bëgg gi mu bëgg taalibeem ak fonk gi mu fonk sëñ Saaliw.
Ndeysaan, kii de xam naa ne ku ko topp moom rangoñam dina tuuru, ndax sëñ Xaadim dafa fees dell ci dënn bi.
Bi nu tànnee moom yàgg na. Waaw, bi nu sëriñ bi booleeg moom it yàgg na. Waaye xëy na fii ci Daaru Dunya dañuy takk rek naan ay 2009 ak yooyu. Waaw, waaye boobaak léegi wax dëgg Yàlla, xam ne ku nu xool rek xam ne jaxasoo nañ ne ku mat a jaxasoo.
Mooy 2009 rek, 2009 ngeen xamante. Géejawaay gi nga xam ni fi la sëñ Xaadim Mbàkke Kamal nekk, nekkin bi nan la demee fii? Est-ce que jaam yi fi nekk nangu nañu wala bëgg nañ ko?
Loolu nag da doon neex lool nga wàcc ci terrain bi. Waaw, loolu xëy na bu ma koy wax ñu ne taalibim la, waaye boo wàccoon ci territoire bi, wàcc laaj mbokk taalibe yi ak dëkkandoo yi, ñoom lañ la ciy gën a wax mooy gën a concret, mooy gën a leer, ngir ne ñoom ñoo ñu gën a xam sax kuy sëriñ bi.
Ci kon leer na. Kon loolu mooy ñëpp ko bëgg, bañ bañ bëgg, loolu rek la bëgg a wax. Ah, wàccal ci terrain bi nga laaj, te bu ñu wàccee laajte, defe naa ñëwoon nañ fi benn année ci cantam yi, mais leeroon na nañ te image yooyu xam naa incha Allah après Somo dina leen ko wan, ngeen xam ne moom la.
Waa réccu wuñu ànd bi ñu ànd ak moom, ndax démb yaaram daa metti woon lool te teewul da koo xuus ba jàlle ñu, ndax ñu ngi woon feneen, ñu ngi woon ci yeneen tamit, waaye amaan na jëmmam ju sedd ji moo ñu tollal fii tey ñu toll, ndax Serigne Khadim day kenn ci ñun. Mënuñoo wax ci moom ndax doonul sëriñ kese ci ñun. Daa doon suñu baay, doon suñu wasila, te tamit daa doon kenn koo xam ne ku ci sa bët xonk moom ngay njëkk a gis. Man tey su ma amee lu ma naqari, moom laa koy njëkk a bëgg a woon sax que ki nga xamante ne ni mooy sama kilifa gi ma jur, mooy suñu lépp, ndax daf tamit dañoo mat bépp côté. Sëñ Xaadim bëgg na ay taalibeem, barki Serigne Saliou Mbacke, ay taalibeem ñun dañoo leer ñun ñoo ko gënal jëmmam boppam. Kon loolu dafa jafe, maanaam ñun tey jii na ma Yàlla baal, mais Serigne Touba sax bu teewaatoon duñ tax ñu rocc suñu ngëm ci Sëñ Xaadim Mbacke, ndax moo ñu gën a lépp. Daa gën ci ñun suñu ndey, gën ci ñun suñu baay, ñu jébbal ko suñu lépp tamit.
Te dégg naa sax yéen seen xaaj bi yëpp moo leen may borom kër.
Ah waa, ndax Kamal ci biir Kamal yi rek, jinaxi kër gi nu muusi kër gi jàpp ci ñoom rek, lépp di Kamal.
Kon daal muusu kër gi ñuy jàpp si jinaxu kër gi. Léegi man su ma bëggee ci soxna yi ci kër gi, man naka laay def man? Jërëjëf. Waaye dañuy dégg ne sëñ Xaadim Mbàkke Kamal defar na taalibe yu bare, maanaam bare na nit ñoo xam ne tey dañoo yàqu woon sànku, moo leen indi defar leen ba ñu nekk ay nit njaay. Da nga bokk ci ñooñu wala nu mu demee noonu?
Waaw, mën naa ne lépp lu nekk si ñun.
Non, xoolal, amul complexe. Sëñ Xaadim Mbàkke Kamal, na leer, ah, parce que télévision Somo TV la ñuy waxal. Bu dee dalaa defar, waxal. Bu dee dafa defar sa morom aussi, waxal gars yi dégg.
Ndeysaan, wax nga dëgg. Man ak sama morom ak ñi fi toog ñëpp, sëñ bee ñu defar. Nda di buñ toogee ak sëñ bi dañuy lottu rek si ay kàddu, waaye amaana sëñ bi ñu ngi ko xam 2017.
2017 lañ ko xam. Yàgg nañoo bokk ak moom ay jotaay nag te jébbaluñ si moom. Waaye bu ñu demee ba jël responsabilité jébbalu si moom, maam li ñu doon ay tuut tànk tuut tànk, suñ gisoon leneen si moom tey duñ jébbalu si moom. Waaye amaana bokk nañu moom jotaay yu bëri, mosuñoo toog si jotaay mu wooñu lenn wala ma dégg man si kàddoom mu wax lenn lu weesoog liggéeyal Yàlla ak Serigne Touba Maam Thierno. Te tey ji ku sañoon rek booy nekk di nga nekk fu baax. Waaye amaana li ñu gën a touché si moom nag, gën ñoo marqué si moom, maanaam mooy yëg-yëg. Waaw, amaana ndax am na sëriñ yoo xam ne tey jii di nga leen soxla si ay guddi doo leen gis, wala am na sëriñ yoo xam ne duñu am sax sa jot. Am na ñoo xam ne tey jii boo ne salaamaaleykum duñ la xam. Mais lu mu xat-xat ak lu mu tartar, sëñ bi bu ñu gisee dina jaar suñ tur, dinañu ziar, dina jox suñu wàccuwaay. Ba pare yëg-yëg yi tamit àgg na si lépp loo nekk. Man mii di wax ak yow, sama yaay feebar na toll say guddi yoo xam ne maam jaf metti woon na lool, nekk urgent. Tey jii ba ma geesoo gis ko moom, man daa am leneen lu mu def si loolu, du ma ko mës a fàtte. Mu doon loo xam ne lu rëy la. Amaana bu ko neexoon fi mu toog rek lay toog woote. Maam man bi may dund ba tey ànd naa ku ne, gis naa ku ne, ànd naa ak ay sëtu seen Seex Daaru Rahmaan, ku ne gis naa ko. Gis naa Mbàkke Mbàkke bu ne. Waaye Yàlla ama tiim ak sama bàmmeel. Ku am yëg-yëg ni sëñ Xaadim Mbàkke Kamal, man mosuma koo gis. Barki sëñ Saaliw Mbàkke. Waaw, ak bëgg gum bëgg sëñ Saaliw. Man moom dama naan sëñ Saaliw ñu booleeg moom, ndax fu leer laa ko teg, ndax xam naa li tax loolu ma wax. Sëñ Saaliw moo ñu booleeg moom. Leen rek la ñuy ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp ba faaw saa su fu mu ne rek ñu mën faa nekk, ndax xam naa ne bu ñu yàggee ànd ak moom, waaw, dinañ baax daal, incha Allah.
Waaw. Incha Allah. Kon ci sama dégg-dégg, sëñ Xaadim Mbàkke Kamal social lay def te kenn du xam ku dul moom ak Yàlla. Il faut mu clair. Ah, acca ñu dellu si waat ci cant yi yaa ngi koy waajal ak noo koy waajee.
Waaw, cant gi moom noppi nañ. Waaw, noppi nañ ba pare 11 12, ndax amuñu lu gën a rëy cant gi. Ñun benn bis lañ am suñu àdduna muy cant gi. Kon bu cant gi daal daaw bi ñu jugee si daaw, incha Allah lañ pare ren. Waaw, cant gi moom dina neex, dina yëngu, comme ni nga ko waxee sànq rek, comme ñëw ngeen fi daaw, gis ngeen ni muy demee. Te chaque année tamit dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk. Lépp luñ mën rek ak lépp luñ am dinañ ko def si cant gi, incha Allah, ndax benn bis boobu lañ am si àdduna muy cant gi.
Serigne Khadim Mbacké Kamal borom 44 44, comme ni ñu ko waxee léegi ci éléments yi nga xam ne jëloon nañ leen, dañuy dellusiwaat ci jëmm ji nga xam ne nii moo taxaw. Boo xoolee ci mbub mi, defe naa mbub mu weex tàll la sol. Nga xoolaat ci maanaam li nga xam ne moom la lonkoo, mu daal ci def maanaam photo Serigne Khadim Mbacké Kamal 444. Defe naa ñetti 4 la, mu doon loo xam ne lu leer naññ la. Ak sëñ bi, ñu bëgg a xam d'abord boo nuyoog ñi lay seetaan, sa diggante Khadim Mbacké Kamal lan la?
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi ziar ñëpp di wax seen wàccuwaay. Tey jii zaaka bi sunu yaakaar tey ëllëg sëñ Xaadim Mbàkke Malu Bamba, di ko ñaan bu baax moom Mbàkke Balla, Yàlla bàyyi ko guddal fanam ba ni mu nar a liggéeyal maamam mu kawe njortum lool si jaay seen Muhammad. Maa ngi ziar ñëpp.
Ayca, sa digganteeg sëñ Khadim Mbacké Kamal lan la? Yow lan nga ci moom?
Waa kër sëñ Xaadim Mbàkke, man taalibeem la, ndongam la, jaamam la. Moom noonu laa taxawee kër sëñ Xaadim Mbàkke Kamalu Bamba, waaw.
Jaamu Khadim Mbacké Kamal la, kooku leer na nañ. Acca, ban année nga ñëw ci sëñ Khadim Mbacké Kamal ak lan la def si yow?
Waaw, sëñ Xaadim Mbàkke de, bi ñu jokkoo ci moom, comme ni la ko suñu mbokk taalibe bi xees rek, yàgg na ba mu tànnee yàgg na. Waaye maanaam ñun bi nga xamante ñun ci lañ koo xam 2015 la, 2015 lañ ko xam. Waaye moom ba mu tàmmee ne moom yàgg na lool. Waaw, 2015 daal lañ xamante.
Acca, 2015, 2016, 2017, 2018 ba 2019 ba ñu ngi ci 2020, macha Allah. Bu ànd bi naqadi woon, defe naa su ma juumul kon tàggoo nañ bu yàgg. Acca, njàngat bi lan la? Lan nga jàng ci sëñ bi?
Waaw, sëñ bi li ma jàng si moom da di maanaam ni ñu koy waxee médecin bi nga xamante ni dafa tal malaatam. Sëñ bi dafa tal taalibeem. Sëñ bi du seetaan taalibeem ci dara. Fu taalibeem nekk ak ci lu mu mën a nekk rek, balaa ca kenn teew wala balaa ci kenn wax moo ciy jiitu. Te maanaam loolu dafa jafe. Amul lu ñuy digal di ko digal mbokk taalibe yi, maanaam gisatuñ ko muy fonk say waajur, jaamul Yàlla, bul ba maanaam del topp waxtu yu juróom, loo am jox say waajur, te lu maam boole ñëw ñëw ñu bokk. Loolu rek maanaam dafa doy ci ku ne surtout maam Cerno Ibra Faati di doomu sëñ Zibéeru ku ci meg, maanaam dafa yëpp sëñ bi dañ dul mën a wax ci moom lu bari, ndaxte daam fu ñu toll daal, daam fu ñu toll. Bu ñuy waxtaan ci moom, bu ñuy wax ci moom rek dañuy yéeg trop, dañuy yéeg lool ak Sëriñ Tuubaa.
Barke sëñ Touba, leer na nañ. Kon ku naan la sangul sa taar la la bëggal. Nañ ko dégg fi mu waxee. Sëñ bi lu baax leen di dégal. Te it bu ñu bëggee wax ci ay waxam, nee na dañ fiy fanaan. Kon na clair. Cant yi nga xam ne aussi ñi ngi koy waaj, yaa ngi koy waajal ak noo koy waajee, loolu foog mu leer aussi téléspectateurs yi xam ko.
Waaye cant gi ni ñu ko daan waajee rek dañuy si yokk ñu ko ndax sëñ bi li mu cant gi sant sëñ Saliou dalañ ci ko borom daal almoxtu la sëñ Xaadim Mbàkke woote, wootewul ak cantam, Woote Kamal 444, Yàlla yoon Serigne Touba. Cant gi lépp luñ ci war, lépp lu ci war rek ak luñ mag luñ moon rek dañ ko ci def, incha Allah.
Sumo.
Ah, ñun daal Kamal lañ bëgg, ku ñu Kamal bëgg rek moom lañ bëgg, ndax moo ñu gënal borom kër.
Ah, Diop Fall, Diop Fall, ñun daal ci muusu kër gi lañ bokk. Léegi di wax waa Somo TV, alors ñu ngi leen di ziar, di leen bëgg, di leen joxaat rendez-vous, fas yéene delloo micro bi ki nga xam ni mooy Diop Fall ci waxtaan boobu nga xam doon na ko waxtaan ak Serigne Khadim Mbacke Kamal ci seen émission Ndaje Yonent bi. Tey day tàng. Diop Fall, sa deuxième partie ngoog, yóbbuñu.